Waaw, daf ne dossier bi lañ ne woon amutoon kii. Amutoon rapport, amul.
Waaw, pré rapport am na, rapport amul, jaxase xelu Sénégalais yi. Yenn ci ay revue de presse dégg naa ci ñu ne dañ ko blanchir. Temps yooyu nag mu mel nii jaxase woon na trop xelu Sénégalais yi. Mais mu mel nii rapport am na nag fi mu toll nii nag, Khalil.
Rapport am na parce que li génn, yaakaar naa ne loolee leer na. Nit ñi gis nañu ko. Je pense que peut-être ñi ko doon def, wala ñi ko doon wax, wala ñi doon naan taxaw naan rapport amul ba ci woote ay conférence de presse. Tey jii nii j'aimerais bien ñu woote waat conférence de presse comme nañu ko defee woon. Ne leen lii du rapport bi, wala bii dañ ko préfabriqué wala leneen ak leneen. Parce que man mënuma gëm ni yow nga dajale presse bi yëpp, Sénégal yëpp jàkkaarloog yow di la seetaan, nga naan kii lim may waxal amul. Te di ngeen rencontré ne que saa su ne saa yu waxee da ngeen jàpp ne li muy wax amul. Ba gëmloo nit ñi ne rapport amul, bu amee na ko génnee. Xam nga fan la tegoon rapport bi nag ba moo ko yoroon, xaw ma nan lañ defoon ba rapport boobee mënta génn.
Est-ce que du ñaari rapport?
Waaw, moom moo tax ma xëy na peut-être rapport bi muy wax ak bi génne peut-être ñoom ñoo bokkul. Moo tax ma ne la am na loo xamante ne tey jii nii boo koy def, boo jàppee ne tey rek la, da nga yaa ngi ci erreur. Parce que lii nag dafa am loo xamante ne tey jii ñi ci ñàkk seen bakkan bari na.
Trop.
Ñi ci yàqule bari na.
Dëgg la.
Te leneen objectif bi leneen la woon rek, xañ ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mu doon ab candidat. Xañ ko li nga xamante ne moom mooy mu participer ci les élections présidentielles. Tey jii dañuy naan ne Yàlla ay ci potum buur. Ka nga doon naan ne tey jii nii rapport amul, kookee bu doonoon président de la République, rapport ba du tegu ci taabulam. Kookee nga doon tere nag di ko xeexal, mu naan la rapport am na, nga naan ko amul. Bu amee na nga ko génnee, rapport boobee moo dem tegu ci taabulam. Donc rien à dire, amul lañ fay wax. Lépp la nga xamante ne jàpp nañ ko ci, du moom moo ne woon bu xaalis bi ñëwee, jàppoon na tranche par tranche la ko defoon. Lii war a dem ci lii, lii war a dem ci lii, ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci yàqule, ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu daal di leen indemniser ci xaalis boobu. Du moom moo ko waxoon? Léegi nag bu ñu demee doxal rapport bi ba xam ne lii dëgg la am dëgg, liñ ko xamante ne ay alal la ñu war ko cee def, wala ñu war ko cee daan. Bu fekkee da cee war a fay alal boobee nga xamante ne mu ngi ko ci doon tudd, moom nag moom moo war a dal dellu ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci yooyu, wala ñàkk nañ seen alal ci yooyu, mu daal di leen indemniser ci xaalis boobee nga xamante ne tey jii bu fekkente ne toppee nañ ko ci wàllum ay yi nga xamante ne moom mooy rapport bii nii. Leneen lañ ciy wax que mooy que ne am na loo xamante ne tey jii nit ñee ngi ko doon wax.
Muy lan?
Que ne bu dara xewee rek ñu naan Ousmane Sonko dafa bëri coow, dafa bëri wax. Am na loo xamante ne waru ko wax. Tey jii boo taxawee naan que lem doon wax war na ko wax, dañ lay taxé de Pastef, wala dañ lay taxé de ka nga xamante ne moom Ousmane Sonko nga àndal, wala déedéet, wala du loolu. Parce que nit mënta gis dëgg ba pare ne bàyyi ko fi naan fen jaa ngi nii. Mënuñoo gis lu am ba pare ba ko fa.
Man de rapport sax damaa gëm ni amul nag.
Tey jii nii moom mooy loolu.
Rapport bi damaa gëm ni amul.
Man demoon naa un moment donné ba jàpp ne li ñuy tax ñuy seetaan nit ñi ñuy xeex, ñii di dee nii. Man dama jàppoon ne xëy na peut-être xaalis bi mën nañ koo génnee def ko. Waaye man jàppoon naa ne peut-être wax ay wax yu leerul la, wala ay Prodac bi. Man dama jàppoon ne projet la boo xamante ne kenn xamut bopp bee génn bi. Man yooyu laa ci jàppoon. Waaye jàpp ne xëy na peut-être comme ni ñuy def à chaque fois génnee xaalis boo xamante ne objectif bi lu tax ñu koy génne du doon loolu. Ba jàpp ne xëy na peut-être ci ay révélation yi Ousmane Sonko di wax, mën na cee wax ci ay wax yi mu daan wax ba wax ci ay yu mel nii. Waaye tey jii nag ba mu ne rapport dafa ñëw ci taabulam, ñu bari ci lañ jàpp ne rapport am na. Parce que Mame Mbaye Niang kat daf na woon rapport amul. Te da ci doon dëggal boppam bu baax a baax.
Ah, moom génnaat na ni pré rapport am na de.
Bu waxee parce que moom xamoon na lii moo ko ciy fekk. Moom moo tax am na ay temps may naan bu ñu gaawantu. Parce que saa yi ñu waree wax, saa yi ñu waree génne, saa yi ñu waree laajte, dinañu laajte. Amul kenn koo xamante ne laaj lañ la pour le moment nga génne di leeral. Parce que buñ ci àggee dinañ ci wax. Mais ne leen ne mooy que ne man an ban intérêt lañ ci amoon, wala ana naka nga taxawee naan da nga bëgg Sénégal, ànd koog ñi nga xamante ne ñoom ñoo la jiite, mu leer leen ne rapport am na. Mu jaral la ay say doom, say rakk, ay Sénégalais di dee, ñii di ñàkk seen bakkan, wala ñii di perte li nga xamante ne moom mooy seen alal. Ngay seetaan te mu leer la ne lii may wax nii du dëgg. Te mu leer la ne lii ñuy wax nii lu am la.
Ànd ci conviction. Maa ngi fa woon. Ñoo ko dékkoon micro. Mu soloon yére bu blanc. On se rappelle, ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Di wax Di yëkkati baat, Khalil, di waxee ton boo xamante ni danga naan kii boo ko déggee danga naan tey ana fan la dëgg féetee. Mu mel ni jaxase woon na sax yenn bopp sénégalais yi, parce que dañ ni peut-être yow bu fekkee ni li ngay wax nii dëgg la ci yow, dem nga ci justice, yóbbu nga ci nit ki peut-être prison, tax nga ci moom bokkul ci li nga xamante ne mooy élection yi. Loolu lépp jot fee am tey jii nii, Khalil, ñu ñëwaat ni lañ fi doon wax, la taxoon sénégalais doon xeex, la taxoon ay bakkan rot ci, la taxoon am ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni cër, am na ci ñoo xam ne ci la ñuy jaaree perte seeni place, am ci ñoo xamante ne tey ca lañ jaaree ba léegi amatuñu fond boo xamante ne tey moom la ñu war a commencé waat seen ay commerce. Am na ci koo xamante ne, Khalil, dama ko jëloon ITV, mu ni ma man sama boutique mi ngi nii, dañ ko tëj, dama ko tëj parce que munuma jaay, parce que manifestation yi tax munuma jaay, parce que dossier bi moo tax, te man ci sama li may jaay jour par jour ci laay dundal sama njaboot. Kooku loruñu ko.
Moo tax ma ne la am na loo xamante ne bu fekkee ne yow gëm nga ni patriote nga, gëm nga ni Sénégal nga bëgg, man mënumaa jàpp ne mën nga koo seetaan muy dem. Te li ci gën a doy waar mooy que ne ki ko doon def wala ki ñu ko doon defloo, ana kan moo ko doon defloo? Wala lii yëpp bi muy xew, parce que nag le président de la République wala l'ex président de la République mu ngi fi woon, ay ministre am mu ngi fi woon, ñu àndoon ak ñoom ñu ngi fi di seetaan suñuy rakk ak suñuy mag ak ay ñi ay jeunes yoo xamante ne moins de 30 ans, moins de 35 ans, di ñàkk seen bakkan ci lii. Te ñooñu ñoo taxaw ne Sénégal lañ bëgg. Bëgg continuité. Continuité ci lan? Ci yu mel nii. Di xeex yoo xamante ne tey jii ñun ñëpp jàppoon nañ ne peut-être kii li muy wax lu am la, xëy na bari communication moo tax Ousmane Sonko dugg ci loo xamante ne peut-être du lu ko leer. Moom moo ko indil ay jafe-jafe yi. Ndekete la mu doon wax yëpp dëgg la. Mais avec loolu yëpp nga xam ko ba pare, teg ci sa tànk, ànd ak ñoo xamante ne tey jii yéen a yonoon nguur gi di rey nit ñi. Ba jàpp ne tey jii nag ñooñu war a opposé. Da nga jàpp ne ñooñu ñoo fi war a doon ay opposant, lu ñuy wax?
Bu ñu nee leen waxal lu ñu
wax. Waaye léegi nag lu mel ni boo koy dund, nit ñi xamuñu ci dara ba dem ci teg commencé nag di ci teg seen.
Khalil, man li ma jaaxal tey mooy en tant que kilifa, en tant que ku yor njaboot, en tant que koo xamante ne tey borom daraja nga, borom daraja nga woon ci dëkk bi, parce que tamit quoi qu'on puisse dire amoon na loo xamante ne tey jii yoroon na ko fi. Te tamit ba ñuy dolli ay fonction, moom mi nga xamante ne tey jii nii moo waraloon coow li yëpp, moom la suñu ex président da ko doyloon li nga xamante ne mooy ay fonction. Bu ñuy wax sax daanaka dañ naan mooy ay karaw bakkanam. Bu ñuy wax sax dañ naan lépp lu muy jiital moom la cay daal di jiital. Kookee nga xamante ne tey moo tere woon askan bi di tàkk, te président bi nga xamante ne moo ngi ci woon ci réew mi te waxu ci dara, jàppoo ni du complice?
Ah, moom loolu. Moom moo ko liggéeyloo, duñ naan complice la. La mu def, la mu doon def.
Ndax tey gënu ko demin tey, ndax moom gis nañ ko ma nga ca yoonam.
Parce que boo nee complice la, dafa mel ni loolu lay xaw a tuuti ci moom. Mais dama jàpp ne lam doon def, moom moo ko doon liggéeyloo. Parce que boo jàppee ne yi nga xamante ne tey jii gis nañu ko fi mu jaar, loolu ci neexul le président de la République, day taxaw carrément loolu daal di dañ.
Dëgg la.
Pourquoi nag muy gis yu mel nii, ay doomi réewam di ci ñàkk seen bakkan, mu leer ko ne rapport bi am na, mu koy seetaan, Mame Mbaye Niang di def lu ko neex, peut-être di wax loo xamante ne amul, te mu leer ko ne am na, mu koy seetaan. Man dama jàpp ne la may wax à chaque fois que ne ak lépp luñ fi mën di def ak ñi nga xamante ne gouvernement bi baa nga ko doon def, amul lenn loo xamante ne raw na ci le président Macky Sall. Moom moo ko doon gis, moom moo ko doon seetaan, moom moo ko doon seetaan, moom moo ko doon bàyyi mu dem, parce que da moom moo ko neexoon. Parce que ki fi nekkoon nag jéem nañ koo jaar fu ne pour jëlee ko fi, mënuñu ko. Donc nag boo amee occasion boo xamante ne présent na, présenté na loolu, bëgg leneen bu dul saisir ko. Te loolu moom moo ko waral. Moom nag moom moo ja moo nangu woon def sale boulot bi. Tey ji anaka ko doon def loolu dem na. Xamuñu ndax dana ñëw wala du ñëw, xamul ndax dañ ko topp.
Dina ñëw moom.
Peut-être loolu beneen amam la.
Foog muy def ko, parce que li mu war a leeral dafa bëri, xale.
Moom dafa war a leeral, waaye tey jii nii xam nga moom moo fi sës. Te ëllëgu Macky Sall tey jii man mënu ma wax ne lii lay doon.
Dëgg la.
Waaye ci
ñu ëllëgu Mame Mbaye Niang nag mën nga maa wax lii lay doon.
Ëllëgu Mame Mbaye Niang ci pare ci rapport bi nga xamante ne génne nañ ko ba nit ñëpp teg ci seen bët di ci xool. Loolee duñ ko bàyyee noonu. Loolu moom ñëpp xam nañu duñ ko Mën na nekk prison.
Kon ëllëgam mën na nekk prison. Mën na nekk këram.
Mën na nekk këram.
Mën na nekk exilé wu.
Man exilé bi moom man ànduma ci. Exilé man ànduma ci, parce que am na loo xamante ne ñoom ñoo ko ñoom il faut ñu payer. Dafa am loo xamante ne Ndeye Astou daf fa xew.
Muy lan?
Yow yaa taxaw ne kii daf ma diffamé. Ci li ma diffamé amul. Rapport amul. Bañ saisir ko, daan ko, fayloo ko 200 millions ba mu ne la doo laal fukki dërëm. Yow nga ne loolu bañ été nga ne lii doyuma. Demaat defaat beneen, xaw ma renvoi la, xaw ma lan la. Nit ñi génnaat xeex ci loolu, am ñi ñàkk seen alal, ñi mënuñoo liggéey, ñi mënuñoo dem fenn, ñi ñàkk seen bakkan. Yow nga ne daal loolu rapport boobu génn na, dañ ko doon toppee am na, waaye jeex na.
Loolu daa mën a ne. Léegi yow, lan moo ci say responsabilité?
Dara.
Tey jii mën nañ jàpp ne lépp lu fi jaar ak lépp, parce que dañ ne les mêmes causes produisent les mêmes effets. Parce que ñoom nekkoon causes yi, ñoom ñoo produire lii boo fi xew, ñoom ñoo ko fi indi. Lan moo tax lépp loo xew rek damay xool lan mooy cëslaay bi, lan moo ko indi. Ñàkk seen bakkan, lan lañ doon xeex? Rapport. Ki indi ki ñëwoon dafa am rapport bu ko épinglé. Mu ne rapport amul. Daal di yóbbu nit kaso. Waaye bañ génnaatee ñu xool ne lañ doon wax du dëgg. Que jàppoon ne rapport amul nag, moom moo génn ne rapport am na. De ba mu koy xam, ba mu koy wax ne lii amut, leeroon na ko am na ba nit ñàkk seen bakkan, ñu bu ko xool noonu mu dem këram. Lu muy wutu këram? Ñi ñu ci tëj dañ leen gën? Ñi ci ñàkk seen bakkan dañ leen gën?
Mukk.
Na payer les pots cassés yi nga xamante ne moom moo ko def. Lépp li nga xamante ne yoon war na ko cee def, na ko ci def ba mu mat sëkk.
Yoon it jàppoon ni dafa yéex, ndax amoon na ñu fi cité woon ñoo xamante ni tey ji épinglé woon nañ ko, mais dossier boobu dafa mel ni kenn waxaatu ci. Gisuñu koo xamante ni peut-être woo wala dañ koo def ci suuf. Gisuñu koo xamante ni ci kaw woo nañ la ci li nga xamante ne moom nga fi amee woon ci ay koppar, ñu ne na nga ko delloo yooyu. Mu mel ni affaire bi rigueur amu ci wala sax dafa daal di yéex, Khalil.
Buñ jàpp ne rigueur amu ci, parce que ñaar la ñu wax. Ku mën a delloo, nga ñëw delloo sa alal. Peut-être mën na am ñu delloo. Parce que nit ki mënoo ko ne da nga koy sàng sutura ba pare, mu jël delloo alalam ba pare nga naan ko diw delloo na. Loolu moom bu yeboo, loolu moom buñ ko defoon, jarutoon ñuy naan nañu delloo si, nañ ko dem jëli, ñu xam ne dañoo jël alal bi, wala ñu tëj ko, ñu xam ne lii lañ ko tëjee. Ba tey jii may wax ak yow nii, mën na am mu am ñu delloo te yegoo, man yëguma, parce que mënoo wax nit ki dellool ba pare mu delloo nga wax ko ko. Yeneen bi ci am nag mooy ku bañ a delloo, daañu def kemtulaay kattan ba lépp li nga xamante ne rapport épinglé ci ñu daal di koy fasal. Bu boobu sax bu demee mën nañ la cee tëj ak leneen ak leneen la ñu ca wax. Mais dafa am loo xamante ne bu ñu ci demee noonu bu erreur lay indi. Erreur bi mooy que ne bu ñu dem ci li nga xamante ne mooy dañuy lamb li ñuy def. Parce que nag am na loo xamante ne boo ko bëggee def, di nga laal koo xamante ne peut-être mën nga ko cee laal te bokku ca.
Mais bokku ca kay weesuwul nag, xale ñu épinglé la. Bokku ca weesuwul.
Bokku ca mooy kër yi mën nañ la cee tudd. Te lañ la ciy tuddee, boo ci indi ay éclaircissement yow, mën nga ci set, waaye boo ci demee noo xamante ne bu yàggee tooñ lay doon. Moo tax ma ne nañ ci def ndànk. Def ndànk bi mooy nañu étudier rapport yi, xool naka la ba am ci loo xamante ne téye nañ ko ba mu leer ñu. Bañ ko buñ ko tegee nit ñi dañuy xam ne lii kat du dëgg.
Am na ñoo xamante ne seeni cas demande nationale la. Fi ñu toll it nguur gi war nañoo xoolaat ci anam boobu nan lañ koy accélérer. Parce que am na ci ñoo xamante ne xale waratuñu leen bàyyi ñuy dox seen soxla. Am na ci ñoo xamante ne fi ñu toll nii wóoratul sax di leen bàyyi ñuy dox ci mbedd mi, wóoratul sax di leen bàyyi en liberté en fait, parce que li ñu def ci ay ñaawteef ci dëkk bi dafa bëri. Li ñu teg doomu aadama yi, lu ñu leen subir loo dafa bëri. Donc man je vois que ni dafa xaw a yéex. Li ñu war a def daal, Khalil, mooy nañ leen woo un à un. Ku ci def ñu xam ne yaa def, ku ci deful nag te nangu woo fay, nungu seen ñu yóbbu la fa, parce que tamit ñiñ fa duggloo ay nit lañu, ay doomu jàmbur lañ ñoo xamante ne amaana defuñu lu dul génn wax. Am na ci ñoo xamante ne ci ay commentaire lañ leen jàppee. Am na ci ñoo xamante ne force restera à la loi lañ leen jàppee. Am na ci ñoo xam ne focus lañ leen jàppee. Bëri na ci Fally Fleur, ku ci mel ni Fa, lan lañ ko jàppee ci ay commentaire. Donc am na ci ñoo xamante ne tey dañoo tëdd ay atu kaso yoo xamante ne tey jii nii xal ci lu jaarul yoon la, parce que bu ñu demee bay jàpp ci ay nit ci ay commentaire boo xamante ne yaa ngi dugg ci sa vidéo def ci ab commentaire, donc xam nga ni loolu teguñu ko fenn. Justice bi doon doxee nu mu ko neexee, doon àttee nu mu ko neexee. Keroog dama dégg tonton Fall mu ni ña doon àtte ñooy àtte ba tey. Ndax ña doon àtte dinañ àtte dëgg cette fois-ci?
Bon, dama jàpp ne parce que am na loo xamante ne man jàpp ma ne bu ñu ko bëggee def. D'ailleurs dafa am loo xamante ne ñoom loolu la ñu waxoon.
Muy lan?
Dañuy bale justice bi, bale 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 administration, bale lu bëri.
Man de Khalil, bu doon man du ma leen bale, dama leen fi bàyyi.
Pour?
Ah, ñoom ña doon def, di def loo xamante ni ku ma mu am ndey la, ku ma mu amul ndey, di def la loi du plus fort, dama leen di bàyyi fii. Comme kay jub jubal jubante lañ wax, te assise ba am na si ay décisions yoo xamante ni daal dinañ ko jël. Dama leen di bàyyi di leen xool ndax lañ doon attee dinañ ko attee, ndax tey ji bu ñu demee dañ naan rapport amul. Ndax xale yi nga xamante ne jël lañ leen tëj leen ci loo xamante ne teguñu ko fenn, ndax bu ñu demaatee ci ñoom ci yoon dañ leen di tëjaat. Ndax ne Astu bi nga xamante ne toog na si plateau am, def plateau am, ñu yóbbu ko fële si prison bi, ndax bu demaatee foofu noonu dañ ko fay téye ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man bu doon may ñoom dama leen bàyyiwaat. Dama leen di bàyyiwaat parce que justice boo xamante ni ay décision ci kaw lay jógee, Khalil, boobu ban façon justice la? Ban façon justice la? Ban façon justice lañ amoon? Bu doon may ki nga xamante ne tey jii moo yor wàllum boobu, dama leen di bàyyi fii, duma leen changer, di xool ndax dinañ doxal yoon wala duñ doxal yoon.
Ah, yéeme na de. Pourtant man, pourtant keroog wax naa ko fii, ne leen bu fekkente ne ki jugé woon Ousmane Sonko ci wàllum dossier bi, Moom moo war a jëlaat dossier bi, jugé ko. Peut-être dana andi ay jafe-jafe. Mais am na lu ma ci faal tontu woon, moom ma doon wax keroog, peut-être bu amee leneen lu bees ci dossier bi, ki ko jugé woon peut-être mën nañ leen joxaat ci jugement bi, ñu continuer liggéeyam. Waaye man dama jàpp ne tey jii am na loo xamante ne nit ki bu ko defee, du question que ne rupture nga woote, du question que jub-jubal nga woote, mais dafay nekk loo xamante ne tey jii ci wàllum crédibilité man dootuma ko am ci yow. C'est pas une question que nag di wax ci ñeneen ñi le mal wala di def, parce que ñun ñoo ko gisandoo. Du lenn loo xamante ne ñun dañ ñu koo nettali. Lépp fi la ñu fekk ci suñ kanam. Nit ki nga xamante ne yow leer na la ba nga koy gisee ne lii lañ koy toppee kat du droit, waxoo droit benn yoon. Tëj ko ci yooyu, ñi ñu door leen ay mandat de dépôt pendant ay 9, 11 mois. Mu nekk loo xamante ne
Am na ñu ci subir ay 2 ans, 2 ans de prison, comme suñu yaay ji Ami Dia. Def na presque 2 ans de prison ci ay caaxaan yoo xamante ni teguñu ko fenn, ci ay mbir yu sew yoo xamante ni teguñu ko fenn, parce que lan nga patriote nga, parce que lan nga Pastef nga bokk, amoo droit wax ci li nga xamante ne mooy nguur gi fi nekkoon, amoo droit joxe sa contribution, amoo sax droit def sa maanaam analyse personnelle, joxe sa opinion personnelle, amoo woon droit def ko. Ñu jàpp la ci, yóbbu la ci prison ci ay loo xamante ni tey xalil bàyyi nga sa liggéey. Am na ci ñoo xamante ne tey ji dañoo recommencé waat à zéro. Am na ci ñu ma ci déggal ñoo xam ne nee na ba ñu génnee prison yoruñu dara, parce que ba ñu nekkee prison la ñu dencoon ci xaalis moom lañ jël yóbbu leen ko foofu, ndax xam na ku ne xam na prison dafa metti ci ay dépenses, ku ne xam na prison dafa metti. Boo fa nekkee, say mbokk dinañ la wutali ay ñaan, say mbokk dinañ la wutal loo lekk, dinañ la wutal loo naan. Loolu rek xaalis la boo xamante ne tey jii nii boole ci ab méttitu tëdd kaso ak la nga yoroon lépp ñu jël ko indil la ko ci biir kaso bi, nga génn dox ak avec les mains vides. Xam nga tamit loolu, Khalil, il faut ñu revoir ko. Il faut ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaso yi ci yoo xamante ne tey jii nii lu leen neex la, ci lu leen neex lañ ko teg, il faut tamit ñu xoolaat ñoom it naka lañ leen di régler laate seen ay situation, parce que ñi nga xamante ne journaliste yeeg, ñi nga xamante ne tey ay pro Sonko la ñeeg, ñi nga xamante ne tey ci mouvement bi lañ bokk nag, ñu ci bëree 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 bëri tey jii nii nekkoon nañ ci prison ba te ba ñu génnee fi ñu toll nii dañuy recommencer waat à zéro.
En tout cas.